Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñoo ngi dikkaat ak yéen ci ndin doon nafar ak yéen, te mooy qisasul anbiya. Ñu tolloon ci yonent Yàlla Idris, ñu koy door a tàmbali. Xam ngeen ni Aadama alayhi salaam, bi nga xamee ni dem na ba ab diggam yegsi, dafa woo doomam ja si sa xamal ko xam-xam bi mu xamee woon yépp. Bi Aadama faatoo, moom mu wéyale woote ga ba sunu Borom tabaaraka wa taala wàcce ci moom si sa 50 téere yoo xam ne da ci jàngal ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, di leen woo ci ak jaamu Yàlla te dañ ko bokkaale, te it di leen wattandikuloo ñuy tàbbi ci bokkaale Yàlla ak weddi. Moom si sa mu dund ak njabootam, xamal leen pas-pas bu wér. Moom it bi nga xamee ni dem na ba dig bi yegsi ci moom, dafa dénk doomam ju tudd Anus mu taxawee woote ga comme ni nga xam ne noonu la ko way juróom doon defe di si sa nam ko wutoo woon ci Aadama. Moom it doomam jii di Anus wuutu ko ci moom. Anus moom yi tamit, bi nga xamee ne dig bi dem na ba yegsi ci moom, mu jël doomam ju tudd Xaynaan mu wutu ko ci ginnaawam, di woote ci Yàlla, di woo nit ñi jëmale leen suñ boroom. Moom it ba dig ba yegsee ci moom, mu woo doomam ju tudd Mahalayil, doonoon ab buur bu gëm, waaye tamit doon xeex ak ñi nga xam ne ñoo weddi woon te bokkoon ci famille waa Xaabil. Moom it bi nga xamee ni diggam yegsi na, mu woo doomam ju tudd Yarit, muy woote ci Yàlla aku ngëm ak jëf ju baax. Ba dee dikkal ko nag, mu woo doomam ju tudd Idris. Te fekk Idris moom ku baax la woon, jaamukatub Yàlla la woon, ku dëddu la woon, ku amoon xam-xam la, xam li nga xam ni moom la bàyyam bëgg ci moom it, moom yonent Yàlla Idris. Idris doonoon ku mën a jàng, nga xam ni téere yi nga xam ni Yàlla wàcce woon na ko ci si sa da daan faral di def di ko jàng lu bari ngir bañ koo fàtte. Doonoon ab jaamukatu Yàlla boo xam ne du dog ak jaamu Yàlla mukk, waxtu wum toll di sant boroomam, ba sunu Boroom tabaaraka wa taala terale ko ak nubuwa ci ginnaaw Aadama ak si sa. Moom sunu Boroom tabaaraka wa taala tànn ko def ko mu di ab yonante. Mu bokk ci yonante yi nga xam ne dañoo tedd ba Alquran di ko nettali. Borom bi tabaaraka wa taala mi ngi wax ni: waskur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafaanaahu makaanan aliya. Moom doonoon na ku dëggu, doon ab yonante, bokkoon ci muñkat yi. Moom kenn la ci maami Nuux yi alayhi salaam. Yàlla wàcce woon ci moom 30 téere yoo xam ne da doon woo nit ñi jëmale leen ci ñu kennal suñu Borom tabaaraka wa taala. Ci jamono boobu nag am na ñu ko jot a gëm, ñu ni lim ba war naa toll ci 1000 nit. Idrissa nag fekk na fi Aadama alayhi salaam lu tolloog 300 at ak 8 at, ndax Aadama Yàlla da ko mayoon mu doonoon ku guddoon fan lool, dund na ak lu tolloog 1000 at. Idrissa alayhi salaam feeñ ci dëkk bu naan Babil. Ba nga xamee ne xamlu na nag xam-xam, jàng na xam-xam ci tàmbali am mbiram, muy xamal nit ñi téere yi nga xam ni moom la Yàlla wàcce woon ci si sa ba nubbu waga dikkal ko moom, sunu Borom wàcce ci moom 30 téere yoo xamee ni da doon woo nit ñi jëmale leen ci kennaluk sunu Borom tabaaraka wa taala. Muy wër dëkk yi di woo nit ñi ci ñu wéetal sunu Borom tabaaraka wa taala. Bi muy wër dëkk ya ba àgg ca dëkk bu naan Misra, Égypte, mu sax foofu ci Misra ak mook ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon, di sax ci wéetal sunu Borom ak ci tedd ngay jikko yi, ci damooy jikko yu rafet yi. Idrissa nekkoon ku xam, bari woon xam-xam lool.
Ndax mooy ki njëkk a bind ci xalima, moo njëkk a ñaw ab yére, moo njëkk a xamlu xam-xamu biddiw ba pare jàngale ko, te mooy ilmul falak ak xisaab ak xikma. Xam-xam yooyu noonu moom moo koy ki ko njëkk a jàngale. Ilmul falak mooy xam-xam bi nga xam ne ci la ne xamee wàllu biddiw yi, ak xam-xamu wàllu calcul te mooy mathématique. Idrissa wër suuf si, dugg ci dëkk yépp di woo nit ñi ci jaamu sunu borom tabaaraka wa taala te bañ koo bokkaale, te muy xamal nit ñi tamit xam-xam yi nga xam ne xam na ko tey xam-xam yu am njariñ, lu mel ni xam-xamu biddiw yi, xam-xamu calcul te mooy riyaadiyaat, mathématique, ak ñaw ak bind. Moom Idrissa alayhi salaatu wasalaam ab téyër la woon, ab ñawkat la woon ci gàttal, boo xamee ni dawul jam ab pusa mukk lu mooy ni dafa wax subhanallah ci guddi yi ak bëccëg yi, waxtu yépp. Saa boo xamee ni ñaw na rek day wax subhanallah. Bu masaana fàtte tudd Yàlla googi ci biir ay ñawam ci yére yi, da koy dindiwaat, da koy dagg lam ñëwoon lépp, daal koy tàmbaliwaat ngir fàtte gi mu fàtte woon tudd turu suñu borom boobee, daal koy tàmbaliwaat ci tudd turu Yàlla ba pare doore continuer la muy ñaw. Idrissa nekkoon koo xam ni ku amoon daraja lu kawe la ci wàllu xam-xam ak jaamu Yàlla, nit ñi bëggoon ko lool. Nga xam ni ci moom dafa mujjoon soppi nit ñi ngir xam-xamam bu bari, seeni jikko, soppi leen ci seen jikko ju ñaaw jooju nga xam moo nekkoon ci ñoom, yóbbu leen ci jikko ju rafet. Waa Égypte yoom tudde woon Idrissa Hurmusul Haramisa, noonu lañ ko tudde woon, Hurmusul Haramisa, ñoom noonu lañ ko tudde woon. Am na ñuy wax ñoom dañu wax ni ñoom Égypte nii mi ngi gane àdduna ci dëkk bu naan bi man fa, di dëkk capital Égypte gi nga xam ne fa la Firawna nekkoon, fa la Firawna nekk. Ñu wax ne daa wër ba yegg ci foofu ba dellusiwaat fa nag door fay toog. Yahud yi ñoom ñu ngi koy tudde Idris, ñu ngi koy tudde Aqnuux, noonu lañ koy tudde ñoom waa yahud yi, di wax ne ab yonante la bu bokk ci seeni yonante, bu bari woon ak jaamu Yàlla te bëggoon suñ borom tabaaraka wa taala lool, ba looloo tax suñ borom tabaaraka wa taala yëkkati ko yóbbu ko ci asamaan. Waa ahlu Yunaan ñoom ñu ngi koy woowe Uriyinu Salis, Uriyinu Salis lañ koy wooye ñoom waa Yunaan, mooy waa Grèce. Ndaxte moom kat dafa bokk ci boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne dañ leen tegee ay xakim. Ñoom nag ñi tuddee ay xakim mooy ay philosophe. Kon loolu tegtal la ci ni Idrissa kat doonoon na nit koo xam ni ku nit ñi bëggoon la ci wàll yépp ngir xam-xamam bu bari boobu nga xam ni moo am, moom la amee woon te doon xam-xam bu am njariñ. Nit nga xamee ni noonu la leen xamale woon naka la ñuy jaamoo Yàlla ak naka la ñuy koy jullee, naka la ñuy jullee ak jaamu Yàlla ak xeeti yooyu yépp ni mu leen ko jàngale yi tamit kazalika noonu la leen jàngale woon xeetu xam-xam yi nga xam ni ñoo am njariñ yépp. Jullit ñëpp daal di bëggoon, maanaam way gëm ñëpp daal di bëgg Idris lool, ndax moom Idris dafa nekkoon koo xam ne bu mosaan di wax li muy wax lépp dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko ci asamaani ñeenteel keroog bi nga xamee ne gàddaay na ci al isra wal mihraj. Fekk malaaka yi ñoom dañoo bëgg Idrissa lool, ndax nekkoon na koo xam ni daa bari lu mu daan jàngi waxi suñ borom ji tabaaraka wa taala ji nga xam ne moom la wàcce woon ci si sa coono yi nga xam ne moom la jànkonteel ci woote gi nga xam ne moom la doon woote. Jànkonte nag ay coono yu metti, waaye terewut mu muñ ko, comme ni nga xam ne mboolem yonante yi nga xam ni ñoo ñëw ci ginnaawam coono yooyu ñu jànkonte woon, salawaatullahi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhim, noonu ñu ko jànkonteel noonu la ko jànkonteel. Loola tax sunu boroom tabaaraka wa taala tagg ko ci alquran, daa di wax ni wa ismaila wa idrisa wa tha kiflin kullum min as-sabirin wa daqalnaahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Ismaila ak Idris ak Silkafla ñoom kat dañoo doonoon ay muñkat, Moo tax ñu dugal leen ci sun yërmande. Loo tax moom it mu bokk ci yonent yi nga xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala xéewale na leen ak yonent. Mu bokk ci ñi nga xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala wàcce na ci ñoom ak yonent te muy xéewal gu màgg. Wadkur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'naahu makaanan aliyya. Ulaa'ika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina min suriyati aadama wa mimman amalna ma'a nuux wa min suriyati ibrahima wa israila wa mimman hadayna wajtabayna ila isaa tutla alayhim ayatu rrahmani qarru sujadan wa bukiya. Idrisa doonoon ku bëgg ca Égypte lool te toppoon ko, gëmoon ko yi tamit. Waa Misra yi tamit waxtu wu nekk ñu di ko séenu te di ko settantal, di ko natt ci xam-xamam yi nga xam ni moom la ko suñu borom tabaaraka wa taala dénk. Mu xamaloon leen ni leen naka la ni def ba bis yi nga xamee ni bu seen ndox manqué, noonu la ni def ba mën a am ndoxum baawanaan, ak na ni naka la ni def ba ndox mi bu fekkee dafa ëpp, naka la ni def ba ndox mi wàññeeku. Naka noonu la leen jàngale naka la ni bayee, xamal leen yi tamit naka la ni dundale suuf ba man cee saxal gàncax ak xeet yu mel ne yépp. Idrissa xamal leen ko. Nga xam ne Idrissa alayhi salaam moom dafa boole woon jàng, dafa boole woon li naan al xikma ak nubuwatu ak al ilmu, maanaam ak al xukmu, yépp boole woon na ko. Di boole da daan àtte nit ñi, doonoon ab yonante yi tamit, doonoon boroom xam-xamu xikma, doonoon boroom xam-xam. Mooy ki nga xam ne moo njëkk a bind ponk yi nga xam ne moom la ni tënki ab dëkk, ponk yi nga xam ni moom la ni tënki ab dëkk, moom la ni sose ab dëkk, mooy ki ko njëkk a bind ci ay jamonoom. Ndax moom sanc na dëkk yu toll lu toll ci 100 dëkk ak 88 ci yépp dëkk yoo xam ne tegal na leen ay luwaa yoo xam ne moom ca la ni sukkandikoo. Niki noonu Idrissa mu wéy di wër dëkk yi, di xamal waa àdduna xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine, di leen soññi tamit ci ñu jaamu seen borom tabaaraka wa taala te wéetal ko. Njëkk muy faatu nag jël na doomam xamal ko mboolem xam-xamu yi nga xam ne noonu la ne xame xam-xamu gëm Yàlla ak di ko wéetal ak xam-xamu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo doon xam-xam yu wér ya, mu xamal ko ko ak mboolem xam-xam yi nga xam ni am na njariñ te jiitu woon na moom mu xam woon ko, mu xamal ko ko. Ci ginnaaw bi nag la Idris faatu, sunu borom yëkkati ko yóbbu ko ca barab bu kawe ba. Naka la ko sunu borom yëkkatee nag yóbbu ko ci barab yu kawe yooyu, dañuy wax ni nan leen nan déglu, incha allah danañ xam naka la ko sunu borom tabaaraka wa taala yóbboo ci kaw. Mooy wax yu na Idris da koo wax yu da koo yenkawal ni ko kat bis bu ne dees na la yëkkati kem ñi nga xamee ne noonu ngay jëfale doomu aadama yi. Idrissa alayhi salaam doonoon ak xarit ci malaaka yi, dafa xaritoo woon ak ñoom. Ba benn bis Idrissa wax ne inna Allaha awha ilayya bi kaza wa kaza fa uridu an uxiisa tawilan ata tuksiru amali salih allati tarfahu ila Allah. Man day Yàlla wax yu na ma nangam ak nangam, ba tax na bëgg naa dund fan wu gudd ba samay jëf yu baax yi di yëkkatiku di àgg ci sama borom tabaaraka wa taala. Malaaka yi daal di koy gàddu ci seen laaf yi yéeg ak moom ci kaw asamaan. Bi nga xamee ni àgg nañ ci asamaan yi ñeenteel ba, ñu fekk fa malakal mawt, te fekk booba malakal mawt mi ngi wàcc ci suuf waroon a jël ruuxam. Mu wax ak malaaka yi nga xam ni moom mu gën a jege ci moom malakal mawt, mu gën a jege Idrissa, daal di wax ak moom ni ko ndax dangaa bëgg a dund lu ëpp, dangaa bëgg a dund dund gu gudd, dangaa bëgg a yàgg ci àdduna ngir dolli say jëf yu baax, ngir dolli say jëf yu baax. Xaal malakal mawt daal koy wax ni que daal leen di laaj ne leen ana Idrissa, ana Idrissa? Ñu ne ko kii de la, te mooy kii nga xam ne moo nekk ci suñ ginnaaw.
Malakal mawt daal leen wax ni lii moom yéeme na di, sa boroom digal na ma léegi ngir ma jël ruuxu yonent Yàlla Idris, te ma ñëw fekk leen ko ngeen yor, naka laay def kon ba jël ruuxam léegi te moom mi ngi ci asamaan yi ñeenteel, te fekk moom bin ma koy digal mi ngi woon ci asamaan, mi ngi nekkoon ci suuf. Malakal mawt jël ruuxam moom Idrissa alayhi salaam ci asamaan soosu. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala wax ni wa rafa'naahu makaanan aliyya, rafa'naahu makaanan aliyya. Jàngat yi nga xam ne moom lañ mën a jële nag ci dundu yonent Yàlla Idrissa mooy yii di bëgg a ñëw. Ni baay mënta ñàkk ci moom, dafa war a jëmbat ci doomam pas-pas bu wér ak jikko ju rafet ci xeli ay doomam wala ci xoli ay doomam. Way jur wu ne war naa jëmbat pas-pas bu wér ak jikko yu rafet ci xolu ay doomam. Gis nañ ni Aadama alayhi salaam doona nu ko xër ci xamal ay doomam ci xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine. Niki noonu yi tamit ay doomam noonu lañ ko defe seeni doom ba ni mu yegsee ci yonent Yàlla Idrissa mi alayhi salaatu wasalaam. Loo tax suñu boroom tabaaraka wa taala waxoon ni yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaasu wal hijaara alayha malaikatu xilaasun sidaadun laa yaxsuuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna ma yu'maruun. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen wattu seen bakkan ak seen, na ngeen wattu seen bopp ak seeni ñoñ, na ngeen leen wattu leen sawara, ndax sawara woowe kat mattam ma ëllëg mooy nit ña ak ay doj, te ña koy def ñooy ay malaaka la yoo xam ni yu dëgër ay xol lan, malaaka la yoo xam ni yu bari ay doole lan, ñu bari doole lan, te duñ mooy mukk seen borom tabaaraka wa taala. Lu nu def rek Yàlla mooy ki nga xam ne moom moo leen ko digal. Loola tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te kenn ku nekk ci yéen mooy responsabilité ak njabootam. Ñaareel biñ ci mën a jële mooy ab jullit warta yittewoo lu dul xam-xamu diine dong, waaye daa war a warta yittewoo xam-xamu diine képp, waaye war na ci moom mu yittewoo xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna, ngir mooy njariñam, ndax balaa mën a jariñu fii ci àdduna day xam li ko wër, ndax su ko xamul rek dana du ca mën a jariñu. Nit ki nga xamee noonu lañ gise woon yonte Yàlla Idrissa alayhi salaatu wasalaam daan wër àdduna bi di leen xamal xam-xamu diine, waaye tamit di leen xamal seen àdduna, di xam ne kon ñaar yooyu yëpp ñaari xam-xam la yoo xam ne mënuñoo tàqale koo, faaw ñoom ñaay ànd. Ñetteel bi mooy ñi gis ni ab jullit dafa war a xër ci buy wut, na wut ab àndandoo boo xam ni boroom xam-xam la, maanaam nay wut àndandoo boo xam ni ku xam lay doon, ngir dana ko mën a xamal aw yiw wu àdduna ak wow alaaxira. Ñeenteel bi mooy ab jullit mënta ñàkk faaw mu bëgg lu baax ngir li nga xam ne moom moo ko wër. Gis nañ Idrissa naka la nekk woon ku xër ci wàllu xam-xam ngir mën a xamal nit ñi lépp loo xam ne lu leen di jëriñ la seen wàllu diine ak seen wàllu àdduna, ngir ñu mën a dund dund gu neex fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaamah ñu mën a dund dund gu neex. Ñu gis ni kon da juróomeel ba mooy daraja ju kawe du am mukk lu mooy ne dangaa nekk boroomu gëm ak boroomu ragal Yàlla. Gis na ni Idrissa alayhi salaam la ko yëkkati moom Idrissa mu dem ci asamaan yi ñeenteel ba, ñu ngëwe fi ruuxam mooy pas-pas bu dëgër ak pas-pas bu wér. Loola tax nag képp koo xam ne bëgg nga am daraja ju kawe ci àjjana, kon dafa war nga sàkkoo daraja ju kawe jooju ci jaamu Yàlla ak woo jaami Yàlla yi jëmale leen suñu borom tabaaraka wa taala. Juróom-benneel ba mooy nit mënta daw dee, nit mënta daw dee. In aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi buruji musayyara. Nit mënta daw dee, fu man di nekk bu ko dee fekkee da koy daal di yóbbu. Gis ngeen ni Idrissa alayhi salaam Mi ngi doon wax ak malakal mawti moom Idris ne ko damaa bëgg a dund dund gu gudd. Fekk booba malakal mawti suñ boroom xamaloon na ko ni ko dafa war a jël ruuxam moom Idrissa alayhi salaam, te bu koy jël ci asamaani ñeenteel ja fa la koy jële. Kon loolu day wan ni yow mi di ab jullit mënta ñàkk, faaw nga préparé wul sa bopp, faaw nga préparé wul gu mat sëkk ni da nga dajee ji ak suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag loolu war naa tax mu baril ay jëfam yu bari tey moytundiku tooñ ak mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax kat gépp bàkkaar boo xamee ni Yàlla dogal na nga tàbbi ca, na ngay def mooy na nga gaaw tuub bàkkaar boobee ngir nga daal di mën a mucc. Kon tomb yii mooy tomb yi nga xam ni moom lañ jànge ci xisatu Sayyiduna Idrissa alayhi salaatu wasalaam. Kon moom foofu la jeexale. Bu ëllëgee ak jàmm incha allah ñu ñëw ci xisatu yonent Yàlla Noo alayhi salaatu wa salaam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.